Heures benn waxtu sënkam ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci taw yu mitti yi nga xam ne ñoom ñoo wàcc ci yenn ci ay gox fii ci réew bu Sénégal. Nag jamono yi may wax ak yéen mbokk yi, jàpp leen ne jëriñ ji dénk wàllu biir réew moom Aly Ngouille Ndiaye mi ngi dox ab doxu nemmeeku di xool njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo ci jot loru yenn ci ay gox yoo xamante ni dem na fa. Dina bokk ci Parcelles Assainies, Guédiawaye, Cité Douane, Cité Junkoop, marché Thiaroye, ba ci sax fa nga xam ne moom moo di ca Rufisque Nord. Xam ngeen ne taw bi daal na juri ay lor lom ay njombe ca commune bu Ndiaffate nag, ak genn góor moom moo fa daal di rek génn àddina ginnaaw bi moom itam bi mu doon dimbali kenn koo xamante ni rek da doon dawal ab charrette. Mi ngi am ci lu tolloog 21 at. Jamono yi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee ñu ngi yuuxu wàllu tey ñaan rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité yi ñu dikk ak ñoom ci ay ndimbal. Ca yooyu la jamono ki nga xam ne moom moo di sous préfet bu arrondissement bu Ndiédieng nag demoon na fa ngir rek daal di def ab taxaw seetlu ci jëf-jëf ñu ni mel. Jurbel maanaam Njaareem foofee nag ay njaboot yu bëri jamono yi ngir ñu jote seen ak makkaan jafe-jafe la. Gis ngeen ko noonu, ñoom ñooñee sax daal nañ leen toxal yóbbu leen ci yeneen i barab yoo xamante ni rek daañ fa mën a nekkandi. Jëriñ jiñ dénk wàllu emploi ak itam formation professionnelle moom moomee nag muy indi ay njàppalanam te lu ni mel nag mu koy sàkku ci askan wi, ndax xam na ne jamono yi nag fu nekk lay méttee. Daañu wax mbokk yi ci mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne benn doomi aadama moom noo daal di toftalu ci lim wi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken. 27 cas positif la ñu am, 12 cas contact, 15 cas communautaire la ñu am, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi te xamuñu rek fan lañu ko jëlee. Ca diwaan bu Mbuur foofee nag ak jàngalkat la ñu daal di teg loxo ba pare daal di koy déféré. Moom moomee nag di professeur DPS, li ñu koy toppee bokk na ci daal di noggatu ndongo yi nga xam ne rek da leen doon jàngal. Ginnaaw ci ay xibaar itam weddiwul mbir mu ni mel, waaye itam jàppale ne l'enquête ba mu ngay wéy. Mbokk yi, daañu ci toftal li nga xam ne moom la yéen kaay yi xëyee ni ki tey ji nees kiis ma dikk ñu yaatal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi doore ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon. Mbokk yi, jàppale ne jamono yi may wax ak yéen, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew moom Aly Ngouille Ndiaye mi ngi amal ab doxu nemmeeku ci yenn ci ay quartier yoo xamante ni ñu ngi fii ci Ndakaaru te itam loru ci li nga xam ne rek moom moo di mënd mi, fu ci mel ni zone de captage Parcelles Assainies, Guédiawaye, Cité Douane, Cité Dionkop, marché Thiaroye ak itam fa nga xam ne moom moo di Rufisque Nord. Jamono yi itam suñu ay ndaw ñu ngi ko topp, du ñàkk itam suñu yeneen jotee yu xibaar di nga am mbir mu ni mel. Ñu wax ci leneen ci yoo xamante ni taw bi daal dina koy jur nag foofee nga xam ne moom moo di ca commune bu Ndiaffate. Benn ndaw la woo xamante ni mi ngi am ci lu tollook 21 at, nekk élève ci classe bu seconde. Moom moomee nag ginnaaw itam ba mu doon jàppale kenn koo xamante ni da doon dawal sareet, ci la daal di ñàkk bakkanam ci li nga xam ne moom moo di mënd bi. Ñu dëkkee ca Tawa Mbu Njaay nag jamono yi ñu ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ñu ñëw ak ñoom ci ay ndimbal. Ñu teewlu reportage bu Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Pont moom moo yóbbu woon xale bu góor bi li waa ji amoon 21 at doon def zogon niiwam nag waa sapeur pompier ñoo ko gis ginnaaw ëllëg bi mu labee.
Démb ay bëri 18 heures yooyu saret yi jógee ko masque di ñibbi, fekk yoon bi dagg, booy ñëw fii di leen jàppale. Même booy bi fii yàlla def mu bakkanam ñàkk fi sax, kër benn dëkk village bi ñuy wax Kër Galakumba, foofu la dëkk. Bi mu ñëwee di jàppale gars yi, di jàppale benn saret bi mujjee ñëw ne bi nga xamante ne si la ko yàlla jëlee bakkanam, bi mu di ko ñëw di ko dimbale, saret bi yàlla def fas bi dérapé dugg si biir ndox mi, mu ñëw di ko jàppale. Si loolu daal si la ko ndox mi jëlee yóbbu ko, fekk vitesse bi muy daw bëri na.
Pour yegg nag ci biir dëkk bile di Tawa Mbudaay, faw nga jaar ci pont bile nga xamante ni danger kese la ci jamonoy nawet bu ndox mi bari. Moo waral chef de village bi di ñaan ñu defaraat ko ba mu gën a jekk.
Bu ñu amoon lu ñu gënal, maanaam pont bi dañ doon ñëw yëkkatiwaat ko mu gën a kawe, nga xamante ni ndox bu ñëwee dana ko mën a jàll, ndax fi mu nekk dafa xóot ba pare ca pont bi gàtt. Léegi bu ndox bëri rek day boole ko rek yéeg pont bi.
Meeru Ndiaffate di Aïssatou Ndiaye Tall ñëwoon nag ci bërëb yi ngir masawu askan wi fi dëkk, di ñaan moom itam kilifa yi ñu dugalaat seeni loxo ngir defaraat pont bi.
Ñu leen di ñaan rek ñu bañ ñu si fàtte te ñu dimbale ñu pont bi gën defaraat ko.
Pont bi moom il faut ñu defaraat ko, barrage bi tamit ñu dimbale ñu.
Tawa Mbudaay nag benn dëkk la ci biir commune bu Ndiaffate, digganteem ak chef lieu de commune bi sori lool, yegg fa nag daanaka ay jafe-jafe la ndax yoon bu bon fees dëll ki ndox.
Ibrahima, ki nga xam ne nag moom moo di sous préfet bu arrondissement bu Ndiédieng nag demoon na ci yooyu le barab ngir amal ab taxaw seetlu. Moom Babacar Kébé, dañuy teewlu ay kàddoom.
Ndox yu bari yi lay wala ngaan woon nag pont wu Tawa Mbudaay moom moo yóbbu woon xale bu góor bi li waa ji amoon 21 at doon.
Waaw, parce que taw moom, pont bi, comme li may wax rek, du pont bu xam ne dafa dagg ñu ne kenn mënul traverser wala kii, mais pont bi ni ñu ko defaree dafa wàcc wàcc ba boo ko gisee sax radier nga koy def, parce que ñun dañ fiy jaar toujours, même di période saison sèche bi. Boo fi jaaree da ngay xam ne da ngay foog ne sax radier lañ fi, parce que tellement pont bi dafa gàtt. Bu gàttee noonu nag, ndox yi comme nawet fii day ñëw ak doole, bu ñëwee dafay fees. Donc fees googu mooy tax mu ànd ak doole ak wàcc bu mu wàcc, parce que fii am na benn barrage bu fi nekk bu xam ne c'est ci ay 50 mètres rek ci lay war a toll. Boo xoolee yaa ngi koy seen genre digue bu xam ne nii sax moo xaw a amortir ndox mi, mais sinon bu noonu dina gën a nekk catastrophe. Mais nag ñu ngi invité autorité yi véritablement ñu jéem a xool nan la ñuy defee pont bu gën a méngoo ak fii, parce que fii aussi damay fàttali ne mooy zone bi ñu tuddee vallée Ndiaffate, parce que fii ndox mi jaar ci arrondissement Ndiédieng beeg vrai particulièrement commune Ndiaffate yëpp fii lay jaar. D'ailleurs bi ñu ñëw sax constaté nañ ne la nationale 5 la xaw na am ay yàqute yu xam ne boo moytul sax mën na yàq pont boobu. Donc ndox mi bari na bari goo xam ne vraiment ñu ngi invité autorité pour ñu xalaat nu ñu yëgalee pont bi, def ko nekk pont bu xam ne day gën a kawe, nga xam ne ndox mi bu ñëwee day jaar ci suuf bañ ko yëg, parce que yoon bi yoon la boo xam ne ñi koy emprunté ci arrondissement bi dafa bari, parce que mooy route principale bi xam ne mu ngi jógee ba Laamaram jëm Passy, ñi jëm Ndiédieng wala ñi jëm Passy wala Ndiaffate yëpp dañ koy emprunté. Bon, vraiment ñuy invité autorité pour ñu jéem a xool nan lañ koy defaree ci anam bu gaaw.
Ginnaaw taw bu métti démb, xam ngeen ne dafa xaw a wis wisal. Tey nag jàppale ne tawagul ba tax itam ki nga xam ne moom moo di conseil bu directeur bu exploitation bu météorologie nag bu ANACIM, moom docteur Ousmane Ndiaye, di xam ne rek ne war nañ daal di profité ci fan yi nga xam ne nag tawul. Naka noonu itam moom muy xam ne rek ne war nañoo nasi pexe ngir rek lu ni mel ñu bañ ko dund. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia ak Youssou Baro.
Démb sax commencé na taw yu bëree bëree bëri, surtout jëm ci diwaanu Fatick, Kaolack ak Thiès. Yi régions yi mooy régions yi ëpp taw, teg ci Dakar ak Diourbel, Ziguinchor yi ci tegu ak Kaffrine. Donc taw yu bëri la ñu am, am nañ tey ay 200 millimètres la ñu enregistré. Booy xool ay Passy jëm Sokone ak yu mel noonu, loo xam ni presque toog nañ lu yàgg amuñu ko. Donc mu indi lii mu indi tey moo taxoon tey ñu ñëw daal di dajaloo wax suñu naataangoo yëpp li xew, comme ça ñu mën a xool nan lañ mën a jàppalee askan bi ba en tout cas inondation yi yëpp ñu mën cee góorgóorlu. Xam nga plan Orsec moom li muy def mooy bu dara xewee li mel nii, président daal di jël ndogal, ministre mi àndal pour xool nan lañ mën a def ba dimbali population yi. Li ma leen doon wax rek moom mooy ni li ñuy wax changement climatique, muy coppite jamono yi nga xam ne moo am, nañ fexe ba bu ñuy planifier aussi ñu mën a fexe ba li ñuy teg mu nekk loo xam day wëy, parce que lii ñu gis nii muy yi nga xam ni taw bi mooy indi yu mel nii, loolu day continuer te scientifique yu bëri gis nañ ko. Xam nañ naan phénomène extrême mooy yi nga xam ne day jéggi dayoo, di am ay taw yu yàgg, ay dënnoog yu mel noonu, day continuer. Donc ma leen attirer seen attention rek, baax na ñu régler peut-être li xew tey nii, mais ñu war a góorgóorlu pour mën ko planifier ba yeneen at bu ñëwaatee encore fekk jël nañ suñu jumtukaay yi war ba mën a jàppale ci mbirum dëkk yu bees yi, sanc yu bees nit ñi di sanc, ci mbirum égout yi nit ñi di defar yu mel noonu, yooyu yëpp ñu góorgóorlu.
Mbokk yi, jàppale ne lu ñeel plan Orsec nag daal nañu fi ci lu tolloog 3 milliards daal di koy jagleel région bu Dakar. Leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj, mbokk yi, foofee nga xam ne moom moo di ca Njaareem, ñenn ci ay njaboot yoo xamante ni daal nañuy loru ci rek mbënd mi, ba tax itam jamono yi ngir ñu jote seen ay makkaan jafe-jafe la, daal dañ leen di toxal ci yeneen i barab. Jëruñ jiñ dénk wàllu emploi ak itam formation professionnelle nag di sàkku ci askan wi ñu amal ak ndimbal ci seen ak biir. Moom mooy itam daal di ci toftal ne dina jëm kéem kattan ba rek Njaareem daal di gis boppam ci plan Orsec bi. Ñu teewlu reportage bu Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Nekk ci di tëmb ci ndoxu taw yi, ñenn sax ci askan wi jël seeni bagaas meebu di wuti fu nu jëm.
Gis nañ ne tey fii pour ñu génne woon nit yi jafe woon na trop, voilà, ndax suñu yaay yi ñoo fi nekkoon ci biir ndox bi, mu jafe lool pour ñu génne leen fi, mais Yàlla def na ba génn lañ leen ci jàmm. Am na nag yeneen bagage yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci biir ndox mi taa, waaw, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Commune Diourbel li mu jot ci ndox bari lool ci benn guddi rek, mu nekk loo xam ne nii War nañoo jël ay dogal yoo xam ne dinañ ci génne askan wi nga xam ne ñoo yeewu ci Njaareem.
Muy te bi jël matukaay pour ŋàcc ndox mi. Am na zone yoo xam ni niñ ko visité, ŋàcc ndox mi dina ko saafaral, waaye am na ay zones yoo xam ni préfet ak autorité jàpp nañ ne il faut que ñu am station de pompage. Loolu nag, pour faire face à l'urgence, léegi ñuy jël ay moto pompe ànd ci ak waa sapeur pompier pour ŋàcc ndox mi. Li ci des, bu ñu jógee ñu rendre compte autorité bi pour que plan Orsec bi ñu déclenché, Diourbel mun ci am wàllam bu baax.
Balaa dogal yooyu di egsi nag, ñenn ñi ñu war leen a yóbbuwaat ci yeneeni kër ñu dëkk fa. Loolu yi Daam Jóob ne waa Jurbel nañ jàppalante ci seen.
Fi ñu jaar ñëpp gis nañ ay quartiers yoo xam ni am nañ ndox, am na ay nit yoo xam ni génn nañ seen kër. Ma profité rek, comme ni ma ko waxee léegi, que situation yu mel nii dañoo war a jouer suñu solidarité, maanaam jàppalante ci suñu biir.
Seen biir. Naam, Bambey situation bi taxul mu méttee ne ci Njaareem, wante ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier Escale wala sax ñi nga xam ne ñooy liggéey ci gare routière bi fi mu nekk nii yeeyoo na ndimbal.
Mbokki île bu Foundiougne nag, jàppale ne ndox maa ngay gën a jege ba tax itam fraternité bu Foundiougne ak itam ñenn ci ñoo xamante ni ñoo nga yeewoo ca woowulee diwaan nag manko doon wenn say ngir daal di rek jëmbat ay garab lu ni mel nag toll ci ay junni junni. Ñu teewlu reportage bu Ibrahima Diamé ak Mamadou Gueye. Reportage boobee nga xam ne Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye yembagul nag, du ñàkk itam daañ ci ñëwaat wala bokk ñu digtal leen reportage boobu dellu si waat.
Géej baa ngi jël lu muy jël. Ñun nag am na chance bi am benn espèce ruq ni boo xam ne balaa muy egsi dina xaw a wàññi dooleem, mais lii bu fi neetul doole lay ñëwee, te bu ñëwee doole li ci topp ñemewu ma ko wax, waaye loolu la ñu ragal. Looloo tax ñu ne daal nañu def li dëkk bi est en danger, dafa nekk ci danger, danger immersion. Xaw ma immersion nag naka lañ ko mën a waxee ci suuf. Voilà, dafa nekk en danger d'immersion. Dem nañ sax bay joxe ab diir, mais diir boobu bu jotee mun na am, y a de très fortes chances que dëkk bi am nekk ci tolof tolof bu rëy. 450 filao yi, filao yi 450, koko yi 200, rognier yi 1000. Donc xam naa moom doyul, doyul. Bëggoon nañu sax am le triple, sinon le quadruple, waaye li fi negum baax na, baax na bu baax. L'essentiel, c'est que ñu def ci suñu bopp, ñun ñuy liggéey ak yéen yëpp yi fi taaw. Lii samp ko fii, bàyyi ko fii, amul njëriñ, amul benn njëriñ. Njëriñ bi mooy ñu yóbbu leen, def leen foofu, di leen topp.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram, mbokk yi, di mbas mi ak tolluwaayam fii ci mim réew. Jàpp leen ne benn doomi aadama moom moo daal di toftalu ci lim wi nga xam ne ñoom ñoo ci jot ñàkk seen bakken. 27 ci ay cas positif la ñu am, 12 cas contact, 15 ci ay cas communautaire. Du ñuy sori, dañuy teewlu docteur Mamadou Ndiaye, moom moo yoroon kàddu bés bi ca ministère de la Santé.
1052 test yi ñu def, 27 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 12 cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji parce que dañoo jaxasoo woon ak ñu feebar te jege leen lool. Ñeneen ñi mooy 15, ñooñu dañoo jot ci doomu jàngoro ji mais waaye xamuñu ku leen ko wàll. 15 yooyu nii la ñu tëddee ci gox yi may waaj a lim: Dakar Plateau am ci ñett, Grand Dakar am ci benn, Kédougou am ci benn, Liberté 6 am ci benn, Mariste am ci benn, Mbao am ci benn, Richard Toll benn ak Thiès benn. 115 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 36 ñu nga réanimation. Benn malade moo ñàkk bakkanam bésu démb dibéer 6 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am sant, ñu ngi am tan.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ab jàngalekat la ñu daal di teg yoxo ba pare daal di koy déféré ba moomee nag nekk ab professeur bu EPS. Li ñu koy toppee bokk na ci noggatu ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi di leen sàkku. Ginnaaw itam ay xibaar ñuy xamal ne rek wedduwil benn yoon lu ni mel. Ñu teewlu reportage bu Abdourahmane Diallo.
Ci collège u Sanc bu Mbour lay joxe ay cours. Professeur éducation physique ak sportive bi day tëddee ay élèves am. Lu ci gën a bari nag ay góor la koy def. Ginnaaw bi mu ko séqee ak benn élève bu am 13 at, kooku noonu mbir moomu jëlee ko kaw. Ci mujjantal ga la waajur yi gis ni seen doom ni mu meloon melatu ko, ñu daal di koy teg pression. Mujjantal ga la daal di wax li waral mu mel nii mu mel. Waajuru xale bu góor bi nag biñ ko yëgee ñu daal di dem yoon porté ji plainte. Professeur EPS bi ñu daal di koy teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay xibaar, moom sax weddiwul li nga xam ne moom lañ koy joxoñ baaramu tuuma. Ginnaaw ga nag lañ ko daal di defeere. Ñu ngi koy joxoñ baaramu tuuma sàkku ay xale yu góor, waaye tamit sàkku ñi nga xam ni matuñoo sàkku, waaye tamit sàkku ñi nga xam ni waruñu leen a sàkku. Ginnaaw biñ ko tegee loxo, ay élèves yu bari tamit daal di ñëw di xamle ni ñoom it jàngalekat bii ci collège u Sanc mës na leen sàkku. Waaye nag enquête baa ngi wéy laataa ñu koy àtte.
Enquête baa ngay wéy. Abdourahmane Diallo, cant ngërëm ñeel na la. Ci wàllu njàng mi ak njàngale mi sax nag la ñuy desandi. Mu mel ni nag étudiant yu université Gaston Berger ba nekk ca Ndar, ñoom ñooñu nag jamono yi jàppale ne ñu ngi jéem pexe ngir delluwaat ci li nga xam ne moom moo di amphithéâtre yi. Ñoom itam bëgg nañ ñu gën a joyantiwaat wàllu wi ñu yëngu, ndax itam bu ñu delloo ci daara ya mën na jàng ca anam yu mucc ayib. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Mamadou Moustapha Diop, moom moo yoroon seen kaddu ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Xam ne waxtaan nañu ak base bi tey, base bi xamal nañ ñu ne tey jii nii ñoom ñoo ngi suñu ginnaaw, tey ñoo ngi ñuy gën a dooleel, parce que tey jii nii plan bi nga xam ne tey jii nii administration bi proposé ne ko, loolu tey àndul ak li nga xam ne day garantir intérêt pédagogique u étudiant bi. Mais base bi tey xamal nañ ñu ne tey jii nii université Gaston Berger bu Saint-Louis dafa nekk ci benn situation boo xam ne dafa particulière. Moo tax base bi tey invité ñu tey ñu dem sur le table de la dialogue. Loolu des étudiants de Saint-Louis pare na tey pour waxtaan, pare na pour diisoo xalaat, parce que tey ñun ñëpp ko war a xam. Tey jii nii issue combat bi dafa dépassé suñu statut de syndicaliste, issue combat bi dafa dépassé suñu statut d' administrateur. Tey issue combat bi institution bi muy université Gaston Berger de Saint-Louis lañ war a préserver, parce que comme niñ ko xamee tey université Gaston Berger de Saint-Louis dafa am benn tableau bu noir buñ koy peindre. Donc actuellement ak situation bi nii mu demee, coordination des étudiants de Saint-Louis, ñun tey jii nii am nañ flexibilité, ñun tey jii nii arrière naan nañ, reculer waat nañ pour woowaat administration bi encore une fois mu ñëw autour d'une table ñu waxtaan ak suñu proposition bii ñu ko teg, di njort ne tey jii nii ci ay fan yu néew war nañoo mën a génn tey jii nii ci problème bi nga xam ne arrangé wuñu kenn. Jërëjëf.
Mbokk yi, boobu ak léegi ñu ngi leen ko doon wax ci suñu ay jotaayu xibaar di plainte wi nga xam ne Y'en a marre daal dina koy déposé ci président bu chambre d'accusation ci cour d'appel bu Ndakaaru. Boobu le plainte nag mu ngi ko teg ci ndodduk commissaire bu police bi di Aïssatou Ka ak itam ñenn ci ay ñoñam. Ñooñu mouvement Y'en a marre nag jàpp ne bañ doon amal ab doxu ñaxtu itam nañ leen doon rek téye doonul loo xamante ni nag seen ak sàkkuteef la, ba tax itam ñu daal di salfaañe lépp lu soxal seen àq ak seen yelleef, ba tax itam ñu ne mbir moomee duñu bàyyi benn yoon mu sedd. Mbokk yi, ñu wax ci leneen ñeel wàllu tàggat yaram. Campagne africaine bi nag, Teungueth FC Club nag moom moomee di sàkku ci askan wi ñu daal di topp ci ginnaawam. Ginnaaw itam ki nga xam ne moom moo ko jiite daal di koy xamle ni ki démb ci stade bu Ngalandou Diouf, ginnaaw bañ doon jot ab enveloppe woo xamante ni buñ ko xaymaa ci suñu ay koppar daal nay toll ci 5 million ci député bii di Seydou Diouf. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Babacar Ndiaye di njiit la ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Tëngéej bu demee tey représenté tul Babacar Ndiaye wala Mérina Këri Kaw Thiawlène Lébu gi Dangu, Tëngéej la représenté. Bu gañee ku nekk da nga naan sama équipe Tëngéej la. Donc di ko remercier, di inviter aussi toutes les autorités, ku ci mën jàpp nga jàppale xale yi, ndaxte toog 9 mois sans jouer déjà balaa machine bi tàkk pour bañ am blessure. Test corona rek c'est 50 000 francs fois 40 jours, c'est 2 millions. Nga war ko def deux fois par semaine. Loolu la FIFA wax. FIFA dafa ne jour bu ne il faut nga testé ko 2 semaines, donc par semaine c'est 4 millions. Dañ leen di remercier yéen ñëpp, ku ci joxe 100 francs wala ku ci joxe 50 francs ci supporter téléthon yeeg yooyu yëpp. Ñun li ñu leen di mën a garantir mooy gage de transparence. Man de bi ma nekkee TFC ba léegi muy 9 ans, mosuma jël 100 francs TFC, te ñoom xam nañ ko, ñu ngi nii ci ginnaaw, aw ma sax signature TFC. Donc dañuy uti ji Di indi fi.
Mbokk yi, ñu egsi si li nga xam ne moom la yéen kay xëyee niki tey ji ci altine ji, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Àll bu nekk nee nañu la fay ñuul moo fa dim ñàkk, gox bu nekk ci réew mi la fa dim ndox moo fa jur joote. L'Observateur bind ci xëtam mu njëkk ne joote ji taw bi jur ci réew mi dem na sax ba faati bakkan. Juróom-benni doomi yaadama faatu nañu ci réew mi ndax ndoxum taw bi. Ñi faatu ak fa ñu faatu, L'Observateur nañu moo di ñaar ña nga dëkk ca Sédhiou, kenn ca Grand Yoff, kenn ca Kaolack, ka ca des ca Pikine ginnaaw raay. Am na it keneen ko faatu ca diwaanu Tëngéej. Libération xëy tëgg gémmiñam di wooteeg wàllu ci ndoxum taw mu bari meeg loraange yi mu jur ci réew mi. Yéenekaay bi jukki ñu ci xëtam mu njëkk ne am na genn gone gu toll ci 2 at gu faatu ca Grand Yoff. Am na benn waay bu ñu naan Basirou Sarr, toll ci 25 at ca tunnelu ginnaaw raay sud ba fa la des. Benn agent bu Croix-Rouge bu ñàkk bakkanam ci Rufisque. Am na it ku faatu ca Kaolack ak yeneen ñaari doomi aadama yu faatu ca Sédhiou ndax ndoxum taw mi. Libération yamu ca, ndax mi ngi ñuy wax ne foo dem ci réew mi askanu boole ak jaaxle ak tonk ngay gis, ne bari nay famille yoo xam ne ndoxum taw mi dafa nangu seeni kër ba ci biti la ñu fanaan. Armeel yu Pikine yi taw ba yàq na fa lu bari, sëg yi dañoo taa ba néew yi di tëmb. Chantier yi aju ci BRT mu di bus rapide transit, chantier yooyu ndoxum taw mi mëdd na ko. La Sénégal nañu taw yu am doole yi fi wàcc wàcce na ci kaw askan wi ak jaaxle gu rëy, tumuranke gu mitti ak i ñaxtu yu ne jasar, nit ñu faatu, nit ñu yàqule ak i nit ñu nekk ci fitna. Yéenekaay bi nee nañu loolee la ñu dund ci réew mi. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu gëj a gis ak samaam bu mu tax nga yaakaar ne sax nay bañ. Inondation yi ci Sénégal wopp la judul wér mukk, góomub deewaale la. Journal L'Info nañu assainissement bu bon bi am ci réew mi moom la taw yi feeñal ba ñu ne fàng ni góomub ja. Abdoul Mbaye ne woon fii jamono premier ministre bu Sénégal ni ñu ci biir yéenekaay bi, bi mu jugee ci gouvernement bi ci la saafara inondation yi noppee doon farata ci réew mi. Ci enquête dina kay mi nañu fa 2012 bi nguuru Macky Sall di teru dañoo indi woon li ñu naan plan de lutte contre les inondations, waaye daanaka fa ñu ko waxe woon fa la yem. 750 milliards yi ñu ci waroon a dugal ba léegi kenn xamul fan la dugg. Laatre bi nañu jot na nag ñu lijjanti 750 milliards yooyu ñu doon wax naan dañu koy dugal ci plan de lutte contre les inondations. Journal bi bind ne rapport bi war a am ci koppar yooyee asamaan si anticipé na ko. Le Quotidien nañu yàlla ay ci póotum buur day fóot weer ba mu wow mu taw ci kawam, buur waaye di weere waaru weeri weñaat. Taw yu bari te am doole yi wàcc ci réew mi fan yu génn tax na état baa ngi xuus. Plan bi ñu tegoon ngir xeexe ko mbënd mi wane na ne mënuta saafara lu bari. Sud Quotidien ak Vox Populi ñoom amee beneen gis-gis ci mbir mi, mu di ci jamono ji réew mi di tëmbe ak a buuj ak a ball, nit ñi di xuus ak a ŋacc, am ñu ciy faatu, am ñu faatu woon ba ñu suul leen di sulleeku ci armée di ndax ndoxum taw mi. Ki ñu ci yaakaar ngir mu saafara ko di président Macky Sall fi la ne ñukk réew mi ne yàkk bu naqari, jël avion am dem Niger ne dafay some ji. Sud Quotidien nañu réew maa ngi tëmb, njiitu réew mi bàyyi ko fi dem yoonam. Source ne ko ñaaw na ci xare bi, capitaine réew mi daaw na dawin wu ñaaw. Yéenekaay bi di laaj Macky Sall lan lay wuti ci réewum Niger, lu ëpp solo toog fii ci réew mi lijjanti jafe-jafe yi nga xam ne aw askanam ñoo ngi koy jànkonteel. Më nga ca réewum Niger moom président de la République Macky Sall. Waaye yéenekaay yu bari ñu xëyandool xamal nañu ne déclenché na plan Orsec laata muy dem. Bokk na ci yéenekaay yi ko bind Le Quotidien, L'As, Soleil National ak Enquête yéenekaay mi ñu ci dollil ne koppar yi ñu ca war a dugal tey jii ca la ñuy xam ñaata la. Li ñu bëggoon a xam ci màggalug ren gi xam nañu ko. La Tribune bind ko ci xëtamu njëkk, xamal ñu ne xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ndigal li mu joxe moo di màggal day am ren, màggalug Tuubaa gi dañu koy def. Les Échos nañu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des mourides, moo jottali ndigal li démb, xam le ne lépp lu Serigne Touba santaane bu laajee bakkan sax des ko cay def, waaye xaddu ca damm, ndigal li dañu koy jëfe. Enquête dina kay nañu moom Cheikh Bass dolli na ci di leeral ne màggalug ren gi du am cérémonie officielle.
Mohamed Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel la. Mbokk yi, egsi nañ ci li nga xam ne faral ngeen di ko gis ginnaaw itam jotaayu xibaar yi, muy li ci internet bi, ñu ànd ci ak Mamadou Ndiaye. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Diop, di nuyu téléspectateurs yi, di la jaajëfal. Comme ni nga ko waxee, li xew ci biir internet bi, waxtu bi jot na ñu ñëw yaatal ko, comme ni ko xale yi di waxee, heure bu baax bi.
Tey lan nga fas yéene waxtaanee?
Ah, mbënn mi ak li xew ci week-end bi yëpp dinañ ci ñëw ak ni mu demee ci réseaux sociaux yeeg internet bi.
Mbënd bi war nga ci dugg parce que itam dañ ci gis loo xamante ni ay information la yu ñu joxe ne ci biir réew mi la, alors que du fii nga xam ne moom moo di ci réew bu Sénégal.
Week-end yi daal di jaxasoo ak inondation yi, ci kanam dinañ ci ñëw, dañ koy bamtuwaat ndaxte doon nañ wax ak internautes yeeg téléspectateurs di leen expliquer nan la ñuy def ba xam xibaar yi wér ak yi wérul ci internet bi.
Xibaar yi wér te wóor fi ngeen koy amee ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, foofee la ñuy jaare daal di buur yi la jotaay dig daje bi ngoon incha allah, journal yi ci 13 19h30 ak itam 20h. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wëy ak programme télévision Futurs Médias. Kenn dal ak jàmm.